Looy wax ndax nit dina am yar am teggin ci bu waxee ndënd dem santaare, waaye nu ngi lay gërëm ci yar bi ak teggin yi ak xam li ngay wax ak xamit li ñu la jox ak xam ni nga koy doxale. Yow monsieur le préfet, nu ngi sant bu baax di ñaan li ñu la dénk ci boor bi nga féete ak nun. Yàlla may jàppale ku yor, Yàlla na la ko jàppale. Yàlla muy dimbali ku yor, Yàlla na la dimbali. Yàlla muy tette ku yor ba du daanoog la ñu ko jox, Yàlla na la tette ba doo daanoog li ñu la jox. Yàlla muy jubale, Yàlla na la jubaleeg sa kilifa.
Alaaji Abdoulaye Thiaw Laye Makhtar dafa amoon benn waay boo xam ne yonent bi daf ko wax ni bul julli tisbaar.
Waa ji génn ne waaye moom it na yem ci booteem nag waxtu yam. Ndeke yonent bi sunu borom xamal na ko ne, Yàlla xamal na ko ne buy julli tisbaar la koy rey, bal ba koy rey fa la koy dale. Mu ne ko faatal tisbaar yi bu ko julli. Moom nag waa jooju ci fit wu rëy ak jéem a xam-xam lu li jamono ji toll fi nu toll, koo seen am nu fit ak xam-xam lu ci fitam ak xam-xam loom, mu ne Muhammad moom it na yem ci wooteem waxtu wi Yàllaa ko moom. Damay julli naka mu kàbbar sox ba dal ca bopp ba toj ko mu dee. Loolu mu ngi firi jamono bii bu sëriñ bi ne nañu def nangam wala nañu wori woor leen, nga naa koor gi Yàllaa ko moom. Gëm nañu ko nag, waaye koor gi moom Yàllaa ko moom. Taalibe buy wax loolu ci erreur bu rëy la koy wax, puisque feebar Yàllaa ko moom moo koy tege, te bu la ko tegee da nga naa yóbbu leen mu ci sëriñ ba doone naa dem ci Yàlla. Feebar bii dal nit ñi Yàlla moo koy tege, te ku mu teg feebar doone damay dem ci Yàlla, puisque dee lay tudd. Kon da nga naa nañu ma yóbbu ci sëriñ ba mu ñaanal ma. Kon nag sëriñ bi dogal sa koor, nga naa wóorul lu ma ko Yàlla lay wóoral, wax bu rëy la. Ndax ku ci feebar luñ la delloo ci Yàlla da ngay dem ci sëriñ ba. Kon nag kook boo tiitee dem ca, boo jàqee dem fa, boo mënatul ñu demal la ca, fu mu toll lu ma la wax na nga ca nekk. Nu di ko sant moom borom réew mi, ndax nangu nanu cër bi ko Yàlla jox. Ndax yonent bi moo wax ni as-sultaanu sillullaahi fi ardihi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi moo wax ni as-sultaanu sillullaahi fi ardihi, mu ne buur yi ñooy kereg Yàlla ci suuf, kaw suuf. Kon nag ku bañ a toog kew naaj da ngay dem ca ker ga. Ba tax na kon ku Yàlla jiital toftal la mbooloo yi, buur ngay tudde, ndax ñoom ñi fi ne sax tudde jiitu réew mi di président ci juddu gi ñu juddu ak fi ñu yaroo defuñu sax seen boppi boor. Ndax ñu ngi jéem di bokk ci rangi nit ñi, bokk ci sàppe julli si, te buur yu jëkk ya dañu daa toog fële, ñële toog fële ñu dar leen. Waaye ñii nag lii leen tuddee buur moo tax ñu nekk ci kanam gi moo tax ñu tudd leen ko, waaye ci seeni jikko ak seen xel defuñu seen bopp ay boor. Yonente bi nag moo wax hadis boobu ne buur yi day ñooy kereg Yàlla ci kaw suuf. Kon nangu nanu ndax nu nekk ci kereg Yàlla bañ a nekk ci naaj wi. Nu ngi koy gërëm ci taxawaay bi, di ko sant, di ko dénkaat nag, ngir yore woon na responsabilité, waaye responsabilité ba dafa dolli ko waat, te ku sa kër dolli ko nga dolli sa dépense. Ginnaaw responsabilité yoroon na ko, dolli ko waat na, day yokkaat responsabilité am. Responsabilité bii gën a fort ci moom mooy muñ, ngir Yàlla ku mu jox ab yan digalu la dara lu muy muñal rek, ngir moom mi nu moom bindunu muñal nu rek moo tax nuy dox ci kaw suuf ne bés bi ne nu def ko ci lu ko naqari, waaye muñal nu rek moo tax mu bàyyee nu ci kaw suuf nuy tëdd di yeewu, waaye bés bu ne nu def Yàlla lu ko naqari, waaye muñ rek moo tax mu di ko mu bàyyi nu fi. Moo tax mu wax ci Alxuraan ne asbiroo wa saabiroo wa raabitoo waaye it wa taqoolaa, muñ leen dollu ko muñ takku waaye ragal leen nu. Moom itam sëriñ baa ngi koy dénk mënaa na muñ moomu Yàlla di lambo ku mu teg ci kanam teg mbooloo ci sa gannaaw mu laxasoo ko rek. Ba ka ñaareel moo di mu dolli bootaayam, ndax kat yoon wi nu seen, yoon wi nu seen mu tegu ca fii mu ne yoon wu rafet la. Ku dis gor dëkk ci Sénégal li mu def rafet na ci yow, ngir sunu borom ne d'accord mu mukk ci lu muy ngeen ànd rek. Wala tanasau fa tafsalu wa tasaba riukum la Yàlla wax, bu leen xëccoo kon ngeen ragalante ci kon seen force dafay dem. Wala tanasau fa tafsalu wa tasaba riukum, su ngeen xëccoo ragalante, te su ngeen ragalante seen doole dem. Loolu nag amoon na benn xare yonent bi woo 313 demoon di Badar, ne leen su ngeen demee bu leen tas, na ngeen bokk fu ngeen nekk.
Waaye ñu génn général la jiite ne na kii dem fële, kii dem fële, kii dem fële, noonu ya takk leen duma leen. Yonent bi ne noonu naa leen bu leen teqale ko. Moo tax laay bi Yàlla ne wala tanasau fa tafasalu wa tasaba riihukum, bu leen teqale ko, su ngeen ko defee da ngeen di ragal te seen doole day dem. Kon kuy boole nit ña taxaw nga ci laay boobu. Yonent bi ne alxayru kulluhu bi ittifaax wa sarru kulluhu bil iftiraax. Yonent bi ne yiw yëpp mi ngi ci booloo, waaye ay yëpp mi ngi ci tasaaroo. Kon nag Yàlla mi bind mu nit ñi moom nu tëral loolu, ki mu ne mooy xayru xalqulaay wax loolu, Yàlla tourné waat ne wal jamaatu rahma wal furqatul asaab, mbooloo mi mooy sama yërmande, teqale ko mooy sama mbugal. Kon ku dem yor mbooloo ba yàgg mbooloo ma mel dafa féewoo, nga di leen xëcc dugalaat leen ba mbooloo ma àndaat, kooko ku ko rafetluwul gërëmoo ko, xamula looy wax. Kon nu ngi koy sant ci liggéey boobu mu liggéey ci Sénégal, di ko ci gërëm te di ko ñaan ñu góorgóorlu ci këri diine yi, taxaw ci. Coow yi bari na ak wax yi, waaye nañu góorgóorlu ci këri diine yi. Lu fi yëngu ci leneen la, ndax mënuñu bu élection jotee ñu sukk ci sëriñ si wax ak ñoom, te bu diina jotee ñu bàyyi kaaki gune. Te bu jotee jigee kat fu sëriñ ne danañu fa toog wax ak moom, waaye bu diina jubee nag ñu bàyyi kaa gune ñu caxab-caxabi diina ji. Loolu war nañu koo seet. Ci loolu nag, ndax ki lay digal te la julu la, war ngaa dégg ndigalam. Nun day moom mi jiitu xam nanu ko, xam nanu fi mu taxaw, xam na fi nu taxaw. Kon suñu koy digal lu koy dugal dana ko xam, suñu koy dugal lu koy génn dana ko xam, ndax li jëlu nu ko ci dara. Nun day mën na noo waat fii nu toog, fii la nu juddoo de, day originaire it def lu góor di def, def nañu soldaar, def nañu lépp, dañuy def lépp, waaye li jëlu ko amuñu benn bor bu nu yor ci nguur ak Sénégal, benn dërëm. Kon suñu ko digalee naka lii baax na, war na koo dégg, ngir koo jox ba mu doyal mën na laa digal lu la neex, waaye koo xam ni mu ngay tedd ngeen ànd di tedd te mu nga jàpp ci Yàlla ànd ak yow, kooku lu mu la digal war nga caa jaar. Gannaaw loolu, jullit ñi fi nekk te baax te bëgg diine ji te bëgg a booloo, ñoom ñëpp rafetlu nañu lii mu def, ba kenn ku nekk di kilifa joxante ngeeg ak sa morom loxo ci def defam bi. Kon nu ngi ko ciy sant du baax bu baax. La ca des nag mooy Sénégal la nu am, mooy sunu wurus, mooy sunu xaalis, mooy sunu ndox, mooy sunu lekk. Sénégal nag Yàlla dafa dogal Seydina Limaamu fii ci Cap-Vert, moom la Yàlla tànn ci coobareem yebal ko fi. Ba mu ko fi yebalee am na lu mu ko booleel, ndax waxoon na ni du ma yónni ndaw li ndara fa ma ko yónni dama fay def loo xam ne ku ñëw man faa toog dégg la muy wax. Moo tax bàyyi laay ba mu waxee fii boobu xam-xam ak géej la fi fekk fi dara. Moo tax bi mu déggee mission boobu moom mu tàllal loxo moom Seydina Limaamu ne man day xam-xam am ñax laa fekk kab silaat ak géej, waaye bu soobee ma borom ngir ci waxinu lébu wa, ba soobee ma borom wallaay sarxa sarxa yaati, xarba xarba yaati, yemine yaati, wallaay fi simaali. Penku dana ñëw, saw dana ñëw, ndijoor dana ñëw, càmmoñ dana ñëw fii ma nekk. Lu tax? Mu ne fa ñu fa jinax ja doon fare fa la ñu taje bopp ba. Doomu gerte bu ñu rof ci fiir ga la jinax ja doon far ba fiir ga naka karaj jàpp ko. Mu ne Yàlla dina andi xéewal gi jal ko fii ba ku ñëw, ku bëgg di nga ñëw, ku bañ di nga ñëw, ku gëm di nga ñëw, ku weddi di nga ñëw ci xéewal gi. Kon loolu Yàlla def na ko fi. Kon nag nun ñi nga xam ni noo ko dëkkee, nu xajal njaboot gi, dimbali leen, yaatal leen, jàppale leen. A una anta amaakum al hadis ila marratan uxra. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina.